Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Serigne Maysa. Internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee encore une fois ci seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg le perturbateur Mr Diagne ak.
May xëy man léeg damay xëy yaru, léeg damay xëy di perturber, ma xaw ma lan la.
Ak le sage ah Ndiaye, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax, Diagne le perturbateur.
Lay maa ngi nii di ngi ziar, di nuyu Assane Gueye. Di ziar Assane Gueye ak waa Thiès.
Waaw.
Ah warkal.
Waaw.
Di nuyu Mamadou Ndiaye, di nuyu Ababacar.
Jërëjëf.
Di sant sama yaay.
Jërëjëf.
Julli senant bi.
Jërëjëf.
Warkal.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, mais balaa ma lay nuyu, maa ngi nuyu bu baax a baax ba banlieue bi yëpp, yëmbal.
Mbër mi nu mu
yooyu yëpp. Bu Boy Diop de. Balaa ngay nuyu waa Ngaabu, man ma dugg parce que fii a gën a jege. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Delloo naa la ko bu baax, Ababacar Camara. Maa ngi lay delloo siyaar, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Malal. Jaajëfal Abdoulaye Diop mi dend ak Maysa. Nuyu waa Sénégal nag.
Tubaarkalla.
Di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Wallaay.
Nuyu waa Ngaabu.
Yaa ngi dégg.
Waaw, maa ngi nuyu waa Ngaabu bu baax a baax.
Wallaay wallaay wallaay.
Ah?
Wallaay, dëgg la.
Nuyu leen, ñaanal leen jàmm.
Tubaarkalla.
Sutura ak xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Yokkute ba yëg ko mbay.
Amiin.
Partenaires yi wax.
Ñi ngi fi rek ñoom it Aba, ñu leen di ñaanal jàmm, ñoom partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas. Ma tàmbali ak loo xam ne bu la yitteelul léegi dana la yitteel ëllëg, muy li maye karaw. Dama laa def défi, dama ne la jëlal gamme universelle pousse nga utiliser ko ci ni ma ko waxee, gamme bi yëpp. Bu sa karaw ñëwul, ma remboursé la. Man kay wax naa la ba teg ci inter.
Man nag damaa dem, man nag damaa dem toog ci paa. Mu ne ma: "Loo bëgg, xaalis wala karaw?"
Ma ne ko
Ma ne ko xaalis. Mu ne ma: "Kon karaw gi daal laay yóbbu." Mu dem, ma ne ko waaw, mais paa bi waxuma woon ay di nga toog 2 fan, 3 fan doo yor 5000.
Waxu la woon loolu.
2 fan yii, 2 fan yii may dund nii diggante démb ak tey. Ah, mami mii bu ngeen seetaanee, bu ma demee kër ga du ma ko fa fekk de.
Ëpp naa wax.
Nee na ma bu dee mënatuma yor nga bàyyi ma dem.
Ah, dina la xaar.
Démb bàyyi ma fa dara, tey bàyyi ma fa dara.
Yow fi moo la takk.
Waa, mais tamit damay participer ci kër gi de.
Yow yaa toog fi ne mamee la takk.
Waaw, dama participer ci kër gi.
Ah, d'accord.
Xam nga ñu yor ma noonu rek.
Ah, kon baax na.
Ayca.
Yàlla na Yàlla def xéewal, Ababacar. Réew mi faaw mu lijjanti ko. Camara Ndax ñu jëm ci tabaski.
Wallaay, dëgg la. Dëgër na de.
Te tabaski yu bari da cay war.
Bëgg naa tam nu am sponsor bu spécial ci tabaski bi, mu ñëw gunge na ba tabaski passé, bu ko neexee mu bàyyi.
Lu muy jaay?
As ndaw ndukumaan.
Ah.
Waaw, te moom dama koy woo moom, kuy mbokkam naa wax ni nun waa xalaas ñu ngi woo As ndaw ndukumaan.
Ah non, kooku suma grand la, yow ma li nga bëgg rek.
Mu ñëw sponsorisé nu ba tabaski passé.
Waaw, non.
As ndaw.
Sponsorisé émission ba tabaski passé.
Kooku suma mag la, wax ci li nga bëgg rek.
Kon baax na.
Wax ci li nga ci bëgg rek.
Kon dañoo war a sponsorisé ba tabaski, parce que man tabaski boo lekkee sa yàpp ba pare dafa nga naan yu set.
Waaw.
Warka.
As bi ci
Wallaay. Ah, ma daal wax na As ndaw daal la wax na ñëw sponsorisé émission bi.
As sunu xarit la. As, waaw.
Sénégal jëm
baax la As.
Am na benn femme bu fi indi ay senteur yu neex.
Ah.
Nee na dafay sponsoriser Xalaas. Su ma jumul tey jii la waroon a commencer.
Waaw.
Jolly Aroma la tudd.
Xeeñ xeeñ yooyu.
Am na yu ma jox pour ma jox leen ko, mais ba faaw ma déggante ceeg ñoom Omar Dieng, service commercial.
Njol tobb.
Pour xam ndax warees naa mën a commencer.
Commencé na wala commencé
mais ci waaw, aux dernières nouvelles daal.
Ni yëm la jox.
Mi ngi ci placard ba.
Mu tudd nga?
Ah,
Jolly Aroma.
Jolli Aroma.
Senteur la yoo xam ne Jaañ. Bàyyi ba suba ba ma am avalu wax ci.
Tubaar fakal.
Ma jox la nga xeeñoo. Di sama xarit commissaire bi di bañ a dégg, jox la laaj ko lañ nga xeeñoo.
Laaj ko lañ, waaw laaj. Keneen am na policier bu ñaaw bu ma jàpp nangu sama kër. Barke Rasul la. Moo wóor jébbaane ko, woo sama mbokk policier yi ma xam yëpp nu kar ko. 5 mètres ma dem tànkam nu ne mu jigéen nekk xam na ma. Ma ne ko ñëw xam nga, mënu ma sa papa xam naa ko, ma ne ko léegi nga jàpp ma nangu sama permis bi nii.
Ah, duñ la nangu sa.
Waaye di ko naka seer après.
Ñu dem ci partenaire.
Ay Jaañ, yaay wax lu ne.
Ne policier bu ñaaw.
Ay ca maa ngi woon ci gamme universel pousse bi nga xam ne dañ ko indi ci réew mi ngir muy taxawu waa réew mi ci lépp lu di ay jaaxle bu ñu am. Léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne ji dafay bëgg am karaw buy dund, karaw boo xamante ne ji dafay sëq, karaw boo xamante ne day bëgg lu ko toppatoo. Ñu am jaaxle nag, gamme bu ne dañ koy utiliser, fu ne dañ fay dugg, mais gamme bi gën te wóor te mën ci mooy universel pousse. Ñëw na fii ci Sénégal. Képp koo xam ne bëgg nga ci rek, da ngay dem ci boutique cosmétique yi nekk ci réew mi wala nga woote ci 70 336 05 53, 70 336 05 53. Moo xam nga bëgg a jënd pour utiliser ko wala nga bëgg ci def business, maanaam di jënd di jaayaat, boo wootee ci numéro bi di nga ci am information yi nga xamante ne ji moom nga soxla. Ñu gërëm également waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ni ma leen ko waxee woon, fan yi di ñëw dinaa wax waa Sénégal promotion bu am solo bi nga xam ne Optique Vision Plus Sénégal indil na ko waa réew mi ci tabaski gi ci ay boutique de lunettes am. Optique Vision Plus Sénégal ak ni muy taxawoo Sénégalais yi ak ni mu leen di jàppale, ni mu leen noppalee ci wàllu lunette yu baax te garantie, lunette yu moderne, lunette yu accessible ci njëgg yomb, day wéy ak yéen ci tabaski ci promotion bu am solo. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom Optique Vision Plus Sénégal, di wax waa Sénégal rek ne képp ku soxlaati ay lunettes, wëril boutique.
Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi yematuñu Dakar rek, ñu ngi fépp ci réew mi. Boo demee Thiès di nga leen fa fekk, nga dem Saint-Louis, dem Louga, dem fi nga xam ne mooy Touba, ba ci Mbour ak fi nga xam ne mooy Kër Mbay Fall ba Touba. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet. Seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Tabaski gi neex na ba noppi, ñëpp xam nañ ko ndax Jili CSB, CSB ak Techno promotion tabaski ci Jili CSB. Téléphone portable boo jënd ñu may la cadeau, téléphone boo jënd également ñu may la cadeau ak tombala boo xamante ne ji di nga ci mën a kon gagné xaru tabaski mu wàcc la, di nga ci mën a gagné ay tissus yu baax. Semaine bu nekk lay doon. CSB Colobane ak CSB Techno VIP Shop Parcelles Assainies akapes boole ci nag wàññi yi nga xamante ne ji moom mooy prix dañ ko wàññi bu baax a baax ci promo tabaski gi. Donc yéex ñàkk la, nañu gaaw songi boutique gu ji di CSB yi. Seen numéro téléphone di 77 132 10 10, 75 441 34 34, 77 545 84 84. Mais jili aussi jaay téléphone war tax mu bari numéro quand même.
Wallaay, numéro yu bari la am parce que ay place yu bari la am. CSB nga Parcelle, CSB nga Gueule Tapée, ma nga Colobane, ma nga Cité Kër Góor gi.
Mais li gën a gaaw, defal www.csb.sn, lu nay jili di nga ko fa fekk.
Ayca, am na solo.
www.csb.sn.
Waykat bi génne àdduna te mu nekkoon banlieue, mu tudd?
Kan la?
Ndongo Lo.
Ndongo Lo, waaw.
Ndongo Lo woyoon na way bu rëy, jiili jógal ñu dem. Yéen xam ngeen way boobu?
Fu mu Atlanta.
Atlanta.
Seeti.
Oh.
Way waaw, sunu yaay jàng.
Yàlla yàlla yërëm, yàlla yàlla yërëm Ndongo Lo.
Wallaahi wallaahi, waaye na fi way wu rëy de.
Est-ce que ma ci Ndongo Lo laa njëkk a déggee baatu RFM?
Man ko xam way boobu, est-ce que mu ngi amati?
Dañ ko fay invité woon. Mu ñëw fekk ma Oxygène.
Ndeysaan.
Mon frère, demal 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 RFM.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan.
Demal RFM.
Ndeysaan.
Boo fa demee da nga fa toj.
Ndeysaan.
Ma naan kii RFM moom marché la wala supermarché?
Billaay, wayam boobu, jiili jógal ñu dem Atlanta.
Oh, Kolos man nag ci Kolos laa doon déggee ay son Kolos parce que fu ñu daan dem moo Kolos ñoo daan ànd.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla yërëm ko waay.
Ku ko jege woon.
Fu ñu daan dem, waaw, moo Kolos ñoo daan ànd.
Ok.
Yàlla na yàlla yërëm ko.
Yàlla yërëm ko.
Alioune Mbaye Nder dafa ñàkkoon soxnaam.
Waaw.
Daaw ci jour bi.
Waaw.
Tey la am un an ci biir suuf.
Ndeysaan, Mbaye Nder.
Yàlla yërëm ko, waaw.
Yàlla yërëm ko.
Yàlla yërëm ko. Sunu yaay ji Xaare ko àjjana yi gën a kawe.
Yërëm ko te xaare ko àjjana. Wallaay. Ndeysaan, dëgg la Ablaye. Waay waay waay, Ablaye yaa dégg waay, joxal ma ko 1000.
Kan moo koy jox?
Assane Gueye.
Jiili xanaa. Ah, jiili CSB, jiili CSB ngi déglu. Jiili CSB ngi déglu.
Mais non, dafa tudd sànq Ndeer.
Waaw.
Sama yaram daw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
C'est-à-dire ku baax a ngi noonu. Alioune Mbaye Nder. Ku baax a ngi noonu.
Macha Allah.
Di ko déglu, di ko topp, di waxtaan ak moom. Dana dellu si nit ci lu bëri.
C'est mon père.
C'est-à-dire mooy koo xam ne fu mu la gis jox la cër.
Am na solo.
Benn bés ma dégg ko muy waxtaan ci TFM, mu ne tolloon nay jamono. Jamono neex. Ba lu mu bëgg am ko.
Dëgg la.
Tolli jamono téléphone am bu sonee moo woo boppam.
Wallaay. Mbaa bu paree essence day jël taxi mbaa.
Gis nga wax jooju, Ababacar.
Dëgg la.
Ku mu yeewul ci àdduna doo te moo ko dund.
Wallaay, dara du la
Nettali ko.
Ah, dafay nga da ngay falu nga xew, après ñu folli la nga xewee ni fël-fël.
Dëgg la de.
Fata moo ko wax, el président.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waa Diagne.
Ablaye, da nga dégg.
Nañ dem ci xalaas gi.
Tey discothèque nga indi.
Barke Rasulullah.
Gërëmal na ma la wax.
Lu garaaw, Ababacar. Femme bi dafa dem ci point retrait d'argent. Du Coris Money nag.
Ah, la demal.
Retirer xaalis.
Kañ sama partenaire yi dinañ bëgg ci yow de.
Déedéet kay.
Parce que xalaas ak dëggantaan jañ benn émission la. Léegi ko bëgg def ñaar rek. Bu leen doon neex yéen ñi. Ñu xaar ba journal bi jeex ñu yeggali rek daal def dëggantaan.
Non, kon Yeneen rajo dañuy fay. Billaay, gars yi dañuy fay.
Nga ne yow femme bi.
Démb damaa gis grand maradien, ma ne ko doomu dimbale ci Jaañ ak Aba.
Pour ñu.
Ngeen dem xalaas bàyyi ma.
Ah. Ndeysaan.
Suba nanu gëree bu ñu ñëw.
Xoolal kii ngi dàq ñu neex.
Ak Cheikh Tidiane.
Yaa ngi dégg, Ababacar. Retiré am benn femme bu nekk ci côté bi. Woo ko. Gis nga bi ko femme boobu woowee.
Waaw.
Ndaw si ànd na ak femme bi. Dem këram. Wut paaka.
Ay.
Natt bu mu yoroon di ko def ci condamné, mu dajji ko jox ko. Femme bi dugal na ko ci duus. Summi yéreem.
Subhaan.
Sang ko. Ba mu jëlee xaalis ba ba dem, ci la xelam soog a dellu si waat.
La ilaha illallah.
Mu xam ne musiba xew na.
Gërëmal.
Déglu.
Dama fee am benn ndog-ndog bu dal sama kaw. Damay jaay añ, mais sama kër laay toggee. Ma am ay client fixe yoo xamante ne ni damay dem di leen servir. Li may soor ci ceeb nag bariwul, 6 kilos laay def, parfois ma def 5 kilos. Ma jékki-jékki nag am benn soxla, sama yaay woo ma téléphone, nekk Kër Massar, Ne ma dafa bëgg ma wéef ko 2000. Ma ne naa wàcc wéef ko ko. Boobu ay 1h27 moo jot. Bi ma wàccee di ko ko wéefi, ñëw si wéef bi taxaw, daal di envoyé, joxe téléphone bi, ñu daal di may defal scanner bi. Ma wax numéro bi. Ma waxee numéro bi ba pare, ndaw si neewaguma sax ne ma demal rek. Benn femme taxaw nii tuuti sama côté ne ma: "Soxna si, kaay ma gis la." Ma daal di ñëw taxaw si kanamam. Waaye bi ma taxawee si kanamam, xamatuma fu ma nekk. Lim ma wax ba ma yéeg sama kaw kër, deuxième étage, jàll ci sama saal, romb sama doom toog, sama doomu rakk, sama doomu mag ñu ngi toog, ma jàll romb leen, dugg sama biir néeg, ubbi sama coiffeuse. Am na benn bata bu am vert, ci laa daan def benn baraada. Maa ngi yore natt 1 million, fa laay def natt bi. Ma ubbi ko, génne natt bi. Natt nañ ci 14 jours. Démb la 15 bi, jotuma sax récupérer natt. Ma daal di génne xaalis bi. Sama jëkkër mi ma dénkoon 110 000, ma génne xaalis bi. Sama mag bu jigéen bu ma bokkal kër, si suba gi jox na ma 30 000, ma génne ko. Xaalis bu ma yoroon, ndax li ma daan jaay añ, saa yi ma wàccee damay denc 5000. Denc naa ko 14 jours, ndax le premier laa ko commencé denc. Ba la 15 bi, la 15 bi jotuma sax pare togg bay jël 5000 di dugal. Xaalis bi yépp ma jël ko jox ko ko. Maa yéeg si kaw, maa àbbu paaka dajju condamné bi, maa jël sama caabi ubbi coiffeuse bi, maa dugal sama loxo samay suuf yére, xaalis bi ma sama jëkkër dénkoon ak bi ma sama mag bu jigéen dénkoon, lépp ma boole ko sotti natt bi. Waaye ànduma ak sama sago, xaw ma lu may def, lépp ma jël ko ëmb ko, romb nit ñi, kenn xamul lu ma yore. Wàcc deuxième étage, jox ko xaalis bi mu dem. Bi ma ko joxee xaalis bi mu dem, pour ma yéeg si kër gi, yéeguma si kër gi, damaa dépassé sama kër ba troisième maison si koñ bi, kër goo xam ne mosuma faa dugg, mais ki fa dëkk seq nañ relation, nuyoonte si koñ bi rek. Ma dugg këram di ko nuyu, mu ne ma exil, ma ne ko dama fee jaaroon rek. Mais moom daf ma topp di ma gunge, mais mu gis réaction yi may def, mu ne ma: "Yow foo jëm ni?" Ma ne ko: "Ah, bitig laay wër, waaye naa dem bitig bi nekk fële." Moom si boppam sax démb moom moo ma ko doon expliquer, mu ne ma si laa xam ne yow yaa ngi ci ay jafe-jafe, mais xaw ma lan la. Noonu laa continuer yéeg sama kër. Bi ma yéegee nag, ma mel ne comme kuy miir di déliré. Waaw, xale bi ma nekkal nee na summi na sama yére ba tekki sama soutien ba dugal ma si douche ba sotti ma ndox te yëguma loolu. Man daal moom bi ma jàppee ba dugal ma sama biir néeg, ci laa mel ne ku ñu ubbi nag samay bët, gëlëmte bi dañ, ma yuuxu yuuxu, ndax ni ma gisee ni buntu yi mel ak ni condamné bi sottee ko ak paaka yi tege ak ni sama yaram jaxasoowee, damaa xool rek xam ne man kon ci li ma nekkoon defal nañ ma pexe. Ma yuuxu nag. Man nag ndaw si xaw ma ko, image am sax daf maa réer. Waaw, ndax lépp lu ma doon def ak moom wala ma di ko wax ak moom, mënuma see jaaraat. Lim ma wax ba ma dem àjji ji xaalis bi, xaw ma ko. Waaw, ñu ngi naan ma est-ce que paxeeluñ la, est-ce que topp la, mu xam ne da nga yore natt wala dara. Man leen man dara wóoruma si, damaa meloon na kuy nelaw ba ñu yeema rek. Même bi ñu taalee caméra bi nga xamante ni nii sax moo nekk foofu si Wave bi, bi ñu taalee caméra bi nekk si Wave bi, gis nañ ne man bi ma taxawee si kees gi, bi ni ñu gisee ma gestu, xam nañ ne dañ ma woo, ndax gestu bi nekkul gestu boo xamante ni gestu bu dal la. Dama gestoo forcé. Noonu ma gestoo forcé rek, noonu laa wuti. Mais ñoom seen Wave bi, caméra bi dafa limité. Bu paasee buntu Wave bi tuuti rek, jëlul ba àgg si tali bi. Te ndaw si dafa xaw a dépassé Wave bi, buntu Wave bi tuuti taxawee ne. Waaw, sorewu ma waaye jegewu ma boo tax caméra bi mën ko jëlaale. Taal nañ ko, jéem nañu xool xool xool, mais mënuñu fexe ba classé côté bi mu taxawee woon, parce que dañ ko bëggoon taal pour xool ba xam man ki ma taxawaloon kan la. Gis nañ daal ni ma gestoo, gestu bi ma gestu tamit xam nañ ne nii ma gestoo du gestu simple. Xam nañ ne ku ma woo la, damaa mel ne comme kuy wuy ji nit, parce que dama gestu rek daal di continuer dem si moom.
Xam nga kii moom àddunaam tukki na. Ndax lim fi lim lu mu bon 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 jege na 1 million 200.
Teg na kay. Waaw, kay teg na moom.
Cent et quelques mille yu ko jëkkëram dénkoon.
130 000.
Nattu 1 million. 30 000 yu ko sëram joxoon.
Ak la mu jël ci Wave ba.
Ak la voilà, ak la mu retiré.
Loolu moom mat na 1 million 300, gàtt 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 gàtt.
Bari na de.
Te nga borom natt ba du nu gëm ne dañ koo dóor.
Mënuñu ko gëm.
Foog mu fay. Ak tëski ji nga xam ne tabarkàlla day na war.
Mais tamit nit ñi tamit am na ñu mën yu bon de.
Te jigéen moo ko def.
Mais am na ñu mën yu bon. Maanaam yow boo mënee topp nit yow di ko gëlëmal pour nga nangu xaalisam, mais nga yee sa bopp. Après nga dem liggéey.
Dëgg dëgg, jigéen moo ko dóor. Jigéen moo dóor moroomu jigéenam.
Wax nga dëgg de.
Non, boo mënee gërëmal nit di ko nax di jël xaalisam.
Billaay, pexe mi nga def ba gëlëma.
Wallaay.
Defoon ko ba yeewu dem liggéey.
Ah waay.
Mooy dëgg.
Tamit.
Mooy dëgg de. Doy na waar, Yàlla bëri na sutura.
Ceet tet tet.
Yàlla saabu ko rek mbay.
Baax dafa metti ci réew mi de baax.
Baax moo jeex ci réew mi.
Non.
Xalaas bi ci topp. Benn femme la boo xam ne am na Bon, ci li ma passe-partout wax. 30 at ak lu teg. Mais Yàlla da koo natt. Natt bi ko Yàlla na teg mooy góor gu mu nekkal jox ko boppam.
Hee.
Da ngay dugal publicité.
Su meeku du ko yomb rek noonu, garaawul noonu la bàyyi nga yeggali.
Waaye nag dafa am lu ko waral. Li ko waral moom ñaar la ko teg. Bon, dem na ci bi ci njëkk mooy dem na ci ay seetkat ñu koy ñaanal, ñu ne ko ba nga nekkee xale dafa am sa njiit laay lu ma sa fanaan ci biti. Bon, pour ñi déggul yenn olof yi, sa silib bu ma sa fanaan ci biti, rab dugg ci. Loolu ñi ngi ko koy wax. Mais moom nee na ay doomi bàjjanam yu góor yoo xam ne papaam moom mii moo leen yar, ñoo ko doon fooye bi mu nekkee xale.
Mu leen violé.
Waaw.
Ñaar yooyu yëpp mën na ko.
Ba tax moom màggaalewul ndaw, lool moom leer na ko.
Waaw.
Waaye nag booba xamu ci woon dara. Léegi nag heure bu ko defee da koy réccu, dana gis nit bëgganteeg moom, bu kooko xasee xam lu mu woddoo wan ko ginnaaw, mu jóge ca munta bañ.
Moom mënut a bañ.
C'est ça qui est compliqué.
Moom soo nekk xëpp mun la bisimilaay.
Ah, loolu de waxu ko nag.
Moom mënut a bañ kay, tànk bu tàll ko defee lam Mamadou Ndiaye.
Dafay kii.
Mënut a bañ kay.
Déglu ko.
Pays de la teranga bi la.
Am naa 34 ans, mosuma am borom kër. Maa ngi liggéey, maa ngi jóg di daanu. Vraiment maa topp ci suñu mag kër, mais lu si bëri man la ko Yàlla teg. Sama waa kër dañ ma teg fu sori, samay rakk, sama papa, ku si nekk balaa ngay def dara danga may tàggu. Def ma nit boo xam ne macha Allah, man xam naa ne sax nit bu baax laa, mais dafa am yoo xam ne dama ko dund depuis xale te daf may perturbé. Démb démb si guddi nelaw ma bu bët set, dafay nekk sama xel bi, ci la sama xel nekk, ma ne naa leen jéem a contacter parce que gisoon naa fi ko am cas yu mel nii ñëwoon ci yéen vraiment ba après alhamdulilah. Man bi may nekk xale à l'âge de 8 ans, 9 ans, dama dëkkoon ak samay doom bàjjen, sama papa moo leen yar. Ñaar ñii nag, ñaar ñi sax xaw gën a nekk mag, dañ ma doon tëdde, maanaam man xaw ma ndaw, xaw ma ko bonheur boobu, aw ma ko vraiment, te loolu lu ma metti la, moo ma gën a metti. Metti woon na ma nag bi may nekk xale parce que xaw ma ci woon dara. Dafa dem ba un jour kenn ci ñoom rek ma xaw a xuloo ak ñoom, mu ne ma: "Yow xamoo sa bopp." Xas ma daal. Ci laa gëstu gëstu ba xam ne ñoom liñ ma def dañ ma yàqal sama àdduna. Te sama papa aussi nekkoon ko fiir, nekk ko responsable, yar leen ci këram, ndeke ñoom yàq nañ sama àdduna vraiment. Affaire boobu moo ma topp, moo ma topp ba fi may wax ak yow, daf may travail. Instant bi maa ngi nekk mag, am naa 34 ans, aw ma jëkkër. Relation bu ma dugg mu yàqu parce que dama am problème boo xam ne rus naa toog sax di ko wax doomu aadama. Mooy man ku ma nekkal ñaari yoon, ñetti yoon rek dama lay jox sama bopp, te loolu daf ma metti. Te man duma nit bu bon, duma taxawaal, xalaatuma jël sama xaalis bu bon di ko jox samay waajur. Mais ku ma nekkal ba nekk ba am si yaakaar rek, wala ba nga dem ba wax ak samay waajur rek, relation boobu da yàqu. Ki ma si mujjee nekkal, li tax sama xol bon instant bi, man moom fii lañ xamante, mu gëmloo ma, bëgg gëmloo ma, gëmloo ma. Dama jékki-jékki rek déggatuma ko, woowatuma, woowatuma, xamatuma ci lu nekk vraiment. Te lii mënuma ko dundee. Faju naa nag ba sonn parce que bëgguma ko ma xamal sama yaay, xamaluma samay papa, xamaluñ ma, xanaa bu weesoo ñi ma ko seqaloon noonu rek. Mais daf ma def problème boo xam ne daf may xiir si góor te duma mën a téye sama bopp, te loolu daf ma metti ndax ku responsable la, am ay rak ñu yaakaar ci man, yaakaar ci man, def ma responsable, may liggéey, lu ma am mu néew ko mu bëri doyloo nañ ko. Ci lay jàppale sama rakk jigéen, sama rakk yu góor yi nekk si man lañu yaakaar, def ma kilifa nag. Te lii rus naa toog di ko wax kenn kenn kenn. Faju naa ci bay bëgg a dee. Sama xaalis lu ma dajale na 150 000, 50 000 lu ma dajale, dem naa si sëriñ yi, ñii naan ma rab la, ñii ne ma dañoo sàccoon sama jiitlukaay bi ma nekkee xale. Ah, xaw ma lool la, xaw ma rab la, xaw ma liñ ma doon def bi ma nekkee xale moo may xiir si loolu. Mais vraiment du lu ma bëgg parce que du ma nit bu bon, dafa bokk ci famille bu baax, nekk ku baax, nekk ku ñu yaakaar.
Xam nga ci foofu mu daanalee junj na li mu jàpp ne moo ko def. Wax na ci ñaar, muy liñ ko sàkku bi mu nekkee xale ak liñ ne rab moo ko dugg. Ak fi mu ko duggee. Fii nag la koy gën a leerale.
Man li ma gën a yaakaar sax mooy rab la. Ñu bëri dañ ne ma rab moo la koy def, loo da lay xiir si ngay sa xel di nekk si góor. Boo ko defee ba pare damay toog réccu, damay toog réccu, jàpp julli réccu, mais mënuma si dara. Bu beneen yoonee bu ma koy defaat duma ko sax tey, te man wutuma si xaalis, wutuma si dara. Vraiment sonn naa. Fi mu toll nii dafa mel ni lu ma mënuma lijjanti dara, mënatuma yor dara. Tabaski yi ma daan defal sama rag yi yëpp, mais instant bi dara yoruma ko, dajalewu ma dara.
Faju naa nag ba sonn. Daaw ba ren damaa toog ma ne dootuma dugg si faj. Parfois damay dugg si faj sax ba dugal fa sama xaalis, mais duma ko mën a yeggale. Te non seulement waxuma ko carrément li ma gën a metti, li ma gën a metti mooy problème mooy Yàlla bi may mooy Yàlla rek moo ma gën a metti sama àdduna. Te xaw ma nan laay def ba lii day. Ñii nee nañ ma rab la, ñii ne ma dañoo sàccoon sa jiitlukaay bi ngay nekk xale, ci lañ la ko def. Xaw ma tamit liñ ma doon def bi may nekk xale moo ma topp ba léegi. Mais franchement sonn naa, bëgg naa ku ma jàppale ci sutura Yàlla. Bu ma gisee ku ma mën a faj, man soxla ma xaalis, ndax lu mu dee dee am naa samay loxo, am samay tànk, dara dalu ma. Maa ngi di fayee ko sama xaalis, bu ma amee lu nekk mu bëri ma yónnee samay waajur, faj samay soxla. Mais man ku ma dimbali si lii rek laa bëgg, parce que même bu ma waxoon ba am borom kër tey te problème bi mënul jóg si man, muy mooy Yàlla bi, mën naa am jëkkër di ko def, te loolu xalaatuma ko ci àdduna, ñaanuma ko Yàlla, ñaanuma ko Yàlla. Bëgg naa ku ma jàppale te Yàlla rek tax, ci sutura, kenn bañ maa xamal dara, bu ko am ku ma mën a faj. Ndax ñu bëri nee nañ ma rab la, te rab bi li ma yàqal dafa bëri. Relation bu ma nekk mu yàq ko, lu ma yaakaar mu tas, mënatuma dajale dara, mënuma liggéey ba dajale dara. Depuis 2008 laa commencé liggéey ba tey may wax ak yéen, mënuma dajale dara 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 dara. Donte nag lu ma am bu xaj bi mi ngi dem ci samay ñi rakk, ndax sama papa dafa njaboot, lu ci bëri maay def, mais teewul yàqu-yàqu yi dafa bëri, yaakaar yi tas. Te li ma ci gën a metti mooy problème mooy Yàlla bi, problème ku ma nekk relation ba am yaakaar, relation bi yàqu. Musuma xalaat wax ci rajo, mais franchement dama sonn, dama bëgg ku ma jàppale ci lii, parce que man bëgguma nekk nit bu bon, te duma sax nit bu bon, li moo koy def duma ko tey. Maa ngi Mauritanie, Sénégal laa dëkk, mais fi mu toll nii nit ñi ñoo may yaakaar sax, fekk li ñuy yaakaar dara amu ci. Yoruma dara, yoruma dara, lu ma fajoo sax amatuma ko. Daan naa sax liggéey di jéem a faju, mais sëriñ si dañuy lekk sa xaalis, koo wax mu ne la rab la, mën naa ko digg nangam nangam, te ba léegi ba léegi. Te man xam naa ne carrément rab bi ci la bokk, parce que daf may def parfois may gént di sëy, su ma yeewoo rek gis règle. Gis ne nii may waxee yow nii, démb si guddi la ma arrivé. Sonn naa vraiment ci ku ma si dimbali. Boo gisee nag sama xel dem si yéen, man tout le temps damay déglu xalaat, déglu woon naa fi ko fi Ndoye Bane andi woon, mu ne moom am na xaalisam, mi ngi liggéey, mais dafay xiir ci mooy Yàlla, bañ ne dañ koy bon ci benn sëriñ, mu génn ci moom lu ñuul, affaire yooyu. Ci la sama xel dem démb ne la ma ba bët set, si laa xalaat ne naa la def message ba xam ku may mën a jàppale te Yàlla tax, dimbali ma ci ma faju ak lu ma fajoo, ndax amatuma moyen pour faju, amatuma moyen faju naa lu ma amoon, dégg seetuma dara. Ndaxte bi ma mujjee yor Sénégal 350 bi daanaka dama koo fajoo ba mu jeex. Te li may wax ak yow, waxuma ci ndey, waxuma ci baay, waxuma ci kenn, ndax sama yaay dafa njaboot te sonn na fu mu toll nii si ay problème, bëggatuma ko ci tegal bi problème, te man maay taaw. Sonn naa nag, bëgg naa ku ma dimbali, ku ma dimbali ci sutura Yàlla rek laa bëgg, ma faju lii génn ci, am sama jëkkër, fonde sama famille, ndax lii bu yàggee mën na maa andil feebar. Lii rek laa bëgg, mooy sama problème.
Problème la de, ma ne ko problème bu rëy la de.
Yaram daw na, yaram daw na.
Ku ko ci mën a dimbale, baa nga njoxtu ne mën nga ko ci dimbale, baa nga xam ku ko ci mën a dimbale, woowal Passepartout ci 77 150 17 17.
Wala
Boo ko jotul, xam ne daa nekk ci yëf, nga message ko.
Vocal ko.
Waaw, voilà. Mais daal li may faral di wax rek, man day su ma yoroon ne nattu di ko tege.
Ñoo ko teg jigéen.
Mu ko ci àdduna.
Dëgg la de, yàgg nga ko wax de.
Waaw.
Yal na Yàlla
Kii li muy dund nii, lim ko mën a yàqal dafa bëri.
Dëgg la.
Xam nga ci biir yi wax dégg nga nee na mën naa ci sax am feebar. Mais loolu ci gën tuuti.
Wallaay dëgg la. Moo ci gën a tuuti.
Dëgg la de.
Tey bu ci njaboot sosoo, fu mu jëm?
Xaw ma fu mu jëm.
Te Jaañ, am na ñoo xam ne bu ñu la gisee nga ñëw, xalaatuñu ne dañ laa teg nattu, xalaatuñu ne da nga am problème. Ñoom seen problème rek la ñuy xalaat.
Seen situation rek jàll dem.
Waaw, dañ lay doolee nattu.
Waaw.
Ñoo xam
jàll.
Nañ ko dimbale. Yaa ngi may wax ne am na kilifa gu yëglu gu ne.
Waaw, mu ni mën na ko dimbali. Am na genn waay ju baax ju ma xam boo xam ne mu ngi sax Ndakaaru fu mu toll nii. Dinaa ko woo, mu wax ko mu woo Passepartout. Passepartout jox ko numéro ndaw si.
Moom
moom mu woo ndaw si, boole ko ak waa ji pour ñu seet nuñ ci mën a def. Suñu jigéen tam Yacine Pouye, nekkoon fii ci digital ji, léegi mu nekk bee boor na, dafa am jëkkër toxu. Nee na dafa bàyyi taxi ci taxi démb téléphone am, téléphone Samsung Fold 3 bu ñuul. Mu nga jël taxi ba altine ba boori 22h te boori zone B, zone A, mu yóbbu ko ci Almadi. Ku ko gis nga woote ci 78 011 10 10. Yacine Pouye mi nekkoon fii nee na dafa réeral téléphone am.
Yow Ndiaye, doomu abal 1 million nga bàyyi mag Yàlla. Keroog yow man xiyam, incha Allah, xam naa ne bala muy dugg dina ma woo, teg la teg ma fayaloo ko ay tiyaaba. Da nga dee.